Asalaamaaleykum ami internet bu Milkrea TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di am mbégte di leen présenté waat seen émission Électron libre. Alors tey nag ñu ngi fii ba Lac Rose. Lac Rose nag boo leen ko gisee ak géej dex bu rose bi, bari na histoire yoo xamante ni suñu guide yi mën nañu koo nettali. Ñu bàyyi leen ñu gën a yaatal. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Tur bi Jaaji la Wade.
Mu mel ni yow guide nga fii ci Lac Rose, est-ce que mën nga ñëw résumer tuuti rek histoire Lac Rose?
Waaw, guide laa fii au niveau du lac. Pour résumer histoire lac bi, dama ci am contentement parce que loolu mooy sama rôle au niveau de ce site là. Voilà, donc histoire lac bi, au début le lac c'était pas aussi salé que ça. Donc au début c'était un bras de mer. Et avant il s'appelait pas lac Rose, mais il s'appelait lac Retba. Donc Retba, c'est son vrai nom, c'est son nom historique. Voilà, et Retba, son orthographe, c'est Retba. Et Retba, ça signifie la rivière en pulaar parce que les premiers habitants ici, donc c'est les Peuls. Voilà, donc c'est l'apparition de la couleur rose qu'on l'appelle lac Rose, mais son vrai nom, c'est lac Retba. Et si vous constatez bien avant, si vous, dans les écoles, on apprenait les quatre lacs qu'il y avait au niveau du Sénégal. Donc il y avait un lac Retba, un lac Tanma, lac de Guiers et lac Mbeubeuss. Donc l'actuel lac Retba, c'est le lac Rose. Voilà.
Man maa ngi tudd Madiang Samb. Dikk na yàgg naa ci dëkk bi nag, def naa fi 30 at. Dama ne woon sax jamono boobu 3 mois 10 jours laa fiy def, wante gannaaw Yàlla dogalu ko, Yàlla moo moom jaamam, mu téema fi ba heure bi. Ma xam ne comme nit nag fu mu nekk, daanaa dem Saly sax ba mujj ma xool ne Lac Rose bi ñi ma fiy seet bari na. Place bi maa ñetti gaay noo fi nekkan, gaay yi mujj yi kenn ki gaañu na, kenn ki mi ngi Saly. Ma daal di dikk fii, ma defar ko ba mu jekk. Ba mu njëkkee sax mbaar bi ma fi njëkk a def carte postale lañ ko def, mbaar bi dañ kaa daane. Ma xam ne kon gannaaw loolu doxut, nit ñi bëgguñu loolu, ma daal di def, ma di jëmbat garab yi. Garab yi ay tàndarma la ak i gerte tubaab ak i falaawoo, pataas am na fi, jàmbo am na fi, ay jën am na fi. Bari na xeeti garab yu fi nekk, bari na garab yoo xam ne yi dañ ma koy ñaan si fii, ma jox leen ko, muy lu demee ne mbantamaar, lu demee ne wëttéen. Gars yi dañ kaa soxla woon si feebar bi ak i suddeem.
Léegi ñu ñëw fekk lac bi nekk couleur am rose, est-ce que da ngeen am lu ngeen ci def wala dëggantaan lac bi rose bi nii la mel?
Dëggantaan nii la mel naturellement. La couleur rose, donc ça dépend de la nature. Donc il faut trois facteurs pour que le lac soit rose. Donc il faut qu'il y ait du vent, du soleil et les algues. Parce que s'il y a le vent, donc le vent va remuer l'eau, les algues vont remonter à la surface, le soleil tape, après ça devient rose, ça se passe comme ça. Voilà.
Yan jafe-jafe ngeen di am vu que corona bi impacté na nit ñu bari ci seen domaine bi ñuy liggéeyee?
Waaw, jafe-jafe yi ñu am mooy corona bi impacté na lu bari ci liggéey bi, c'est-à-dire que gars yi ñëwatul ni ñu war a ñëwee. En plus xam nga lac bi dafa soxla ay clients, ndax clients yi bu amee si la gars yi gis seen bopp, ñëpp gis seen bopp, muy jaaykatu aar be wala di dawal gaal yi wala guide touristique yi, si lañ gis seen bopp. Mais bu ñu demee ba amatuñ client tamit, après day xaw a nekk lu xaw a métti si seen jafe-jafe, parce que ñoo amuñu beneen profession bu dul lac bi. Lac bi mooy si leen seen lépp fi lay jugee. Xëy na peut-être seen pratiquement seen 24 heures, 24 heures de temps yi, xaaj bi fi lañ koy passé. Voilà, kon lac bi daal bu dee amul client day métti si ñun trop franchement. Voilà.
Léegi gaal yi am na sécurité, comme par exemple lac bi xóot na wala lan?
Waaw, gaal yi amul benn danger parce que fii nii lac bi kenn mënu fi lab. Voilà, même ba mënul sangu sax wala mënoo féey tamit, da ngay tëmb ci ko, da ngay flotter quoi, parce que xorom si bari na bari waaye boo xamante ne tey boo duggee sangu si biir lac bi da ngay flotter. Voilà, moo tax amul benn risque.
Am nañu sangu fi?
Am nañu fi sangu kay, ndax sangu dafa baax, faj lu mel ne ay rhumatisme, la fatigue générale, les piqûres de moustiques et les petits boutons sur le visage, yooyu daf koy dindi. Donc c'est thérapeutique comme baignade. Voilà, amul benn danger, booy sangu da ngay tëmb ci kaw, da ngay flotter même boo mënul féey sax. Te en plus lac bi xóotul aussi, parce que fi gën a xóot 1 mètre 50 de profondeur. Voilà, kon c'est stable quoi.
Ah, ma ànd ak waa dëkk bi, ànd ak waa réew mi di defar ba nga xam ne bii ku dikk fii day am loo xam ne lii maanaam da koy xaw a yéemu daal. Ba Yàlla def ma def fii jàkka, fekk teen bi nekk na fi muy teenu Maam Jaara. Ah, lac bi nag dama ko fee fekkan ni ko fi nit ñi fekke woon, ma fekke ko fi noonu, war fee defar dara bala maa dee. Ndax lac bi 32 kilomètres carrés la woon, léegi mi ngi nekk 11 virgule. Kon lu bari reculé na, ndax fii nu toog digg lac bi la woon, kenn mënut a xalaat kii. Ndax 1970 nag la commencé Roos bi, ñu ne Lac Rose, wante Lac Red ba la tudda. Ku jàng école xam nga lool. Maanaam 24 000 tonnes par an moom lay génne. Mali, Burkina Faso, Bénin, Côte d'Ivoire moo leen di jox xorom. Europe moo leen di jox cristaux bi pour fondre la neige bi. Bu ñu amee neige bu bari, ñu sotti ko si yoon yi. 500 personnes ñoo siy liggéey. Ñii dañuy wut tibb xorom, ñii di wàcce, ñii di kii, ñii di jaay ndox, ñii di jaay lekk, ñii di sol xorom, ñii di jënd xorom. Cinq dëkk ñoo aar lac bi ba kenn du fi xeex, kenn du fi xuloo, kenn du fi jël yëfi jàmbur. Ñoo aar kii bi ndax xeet bu nee ngi fi. Malien ngi fi, Guinéen ngi fi, Guinée Bissau ngi fi, côté Bawol bi mi ngi fi, waa Déen a ngi fi, waa ñaari déen yi, waa Mbey, waa Woya Mbaam, waa Ñàgg Wolof.
Li fi yeewoo si ay nit, mooy li fi liggéey si ay nit, kenn xamul nu mu toll. Dañuy commencer si xorom si, parce que fa laa si loolu liggéey boobu laa njëkk a def ba pare. À la fin laay soog a ñëw si antiquaire yi quoi. Bu ñu waxee si xorom si, soog a dugg si antiquaire, wàllu antiquaire beeg yooyu. Mais li fi liggéey si xorom si ay nit, kenn xamul nu mu toll. Instant dafa nekk période boo xam ne période bi daa tëj, waaye bu nekkutoon loolu da ngay gis nit ñi si biir. Bëccëg gi boo fi ñëwee da ngay gis li si nekk say doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Xorom si nekk fii nii, jali yëpp fii lay génnee, si dex bi fii nii lay génnee quoi. Dafa nekk mbir moo xam ne suñu borom, mën naa wax ne suñu borom moo ñu ko may, moo ñu ci xeetale, parce que tubaab yi def nañ ci pexe gu ne, mais mënta sotti. Indi nañ fi machine boo xam ne chinois yi ñoo ko indoon. Machine bi fer la, mais yàggu fi, mu yàqu. Ba ñu xam ne lii bant rek moo si dugg, weñ sax bu fi taxawaaloo day yàqu. Ñoo xam ne lii nii kon suñu borom moo ñu ko indil pour dimbale ñu si ak yooyu noonu. Ñuy wax ne xorom si moom dañuy mooy layaan yi nii, gars yi dañuy dugg si biir gaal gi la ñuy yor dugg si biir. Boo taxawee côté bële am na tefes, bu fekkee tefes bi ngay nekk ay kolo-kolo la quoi, mooy bidon yi la ñuy xar noonu def ko genre kolo-kolo noonu. Bu fekkee tefes nga nekk mën ngaa sëgg, comme boo dajalee ba pare mën ngaa sëgg dugal si xorom si si biir gaal gi. Bu fekkee si digg bi nga nekk, lii nga yor quoi, layaan bi nii nga yor. Boo dajalee ba pare ndem mënoo sëgg parce que xorom si bu ndox mi bu laali sa bët yi te yàqu, nga teg layaan bi xàcc xorom si mu kii, nga yëkkati ko dugal ko si kii nii. Liggéey bi noonu la. Après ñuy génne jali yi nii yëpp si noonu lañ ko liggéeyee fii nii. Campagne bi bu tijjee fii, macha Allah, li fiy génn si ay milliards xorom si dañ koy jaay, mooy ay frontière ak frontière lay dugg, ba day dem fii ba Guinée, Mali, Côte d'Ivoire yëpp foofu lañ koy transporter, day jàll xorom si.
Yéen ñi koy génne, yéen a ngi ci gis seen bopp wala?
Ñun ñi koy génn non, ñi nga xamante ne ni ñoom ñi ñuy liggéey ñooy dugg si biir, luñ ci am bëriwul. Ñi nga xam ne mu ñooy commerçant yi, mooy ñoo am client yi nekk si biti, ñooñu ngay gis ñu yor 4x4 yi di dawal di dem ak yooyu. Mais ñi nga xam ne ñooy dugg si biir di génnee xorom par paan bi, par paan la ñuy jaay xorom si. Bu bëree paan dañ koy jaay 125. Buy xorom di manqué, nu muy gën di manqué ñuy yokk, maam ki ñi nga xam ne ñooy jënd ñuy yokk, ñuy def 150 ba 200 ba 300, noonu lay demee. Léegi paan bi mën nga si def, mën na am trois sacs, mooy sacs yi nii, sac 25 kilos yooyu noonu mën na am trois sacs. Te trois sacs yooyu noonu, saako bi bu exemple bu ñu ko jëndee 300, saako bi boo seetloo fii nii sax sénégalais yi ñuy jaay saako xorom yi, benn bi rek ñu koy jaay 1000 francs. Boo ko comparé ak 300, nga jël benn paan nga jëndee ko 300, nga am si 3000, mooy gars yi commerçant. Te gars yi bu génnee fii nii ay saako 3000, 4000 lañ koy jaayee ba 5000 yooyu dañ koy jaayee fële si biti. Mooy waral mooy ñi nga xam ne ñooy jënd, commerçant yi ñoo si am xaalis, mais ñiy dugg si biir moom dépense lu si gën a bëri, dépense dañuy am. Am na ñu si am, mooy ñu si bëri ñu si am nag, comme si dañuy njëkkee si li ñuy njëkkee. Mais nag li arab Alxuraan di naan zalika fadlullah yuti man yasha googu, maam Yàlla mooy xool ku ko neex mu def ko, wallaahu yafal man yasha, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Maanaam ñeneen ñi dañ si li la ñuy njëkkee, mais Yàlla mooy dogal ñu dem ba am si dara, ñu am si dara, am si alal ak yooyu noonu. Mais loolu programme borom bi la. Mais ñu si gën a bëri moom commerçant yi ñoo si am dara ak yooyu. Loolu la dem. Buñ génnee si loolu ñu dugg si wàllu antiquaire, parce que si loolu laa njëkk ba pare ma soog a ñëw fii. Damay liggéey aar nag. Antiquairement yi ñu si bëri mënuñoo defar aar, mais dañuy jënd. Ñeneen ñi si ñi ngay gis ni ñuy jaay ay aar, ñu si bëri dañuy jënd si artistes yi defar, ñuy ñëw di jaayaat pour am si dara. Mais am na ñoo xam ne moom dañuy defar spécial, mais man damay defar. Bi ma ko dalee def yàgg na trop, bu maay école di jàng May def ay jéembe ak yooyu laa njëkkee ak yooyu, nekk Saalum fële Kaffrine di jàng foofu noonu, di defar di si am. Def ma ko si woon muy dara, mu nekk mbir moo xam ne jàngu ma ko nag, jàngu ma ko Yàlla nag, comme ni ma la ko expliqué rek. Ma nekk si loolu si jéembe yi dem ba si biir, Yàlla dugalaat ma si affaire saak yeeg yooyu, saak mooy saak yi aar yeeg yooyu. Ñu demaat ba si biir nekk si dàll yeeg yooyu. Ba daaw laa mujj gars yi sonal ma sonal, fekk dem naa ba sama école daaw bi sax si laa si aar yi laa fayalee sama bopp, si ma doon am noonu si laa man maa fayal sama bopp. Ma ne ki ma doon fayal na nga arrêté, man dinaa ko fayal sama bopp. À la fin la ma Yàlla jëleewaat foofu noonu indi ma fii nii, may nekk fii di liggéey kii bi, liggéey aar bi ak yooyu, ñuy taxale ak yooyu, balaat boole ak balaat bi ak gars yi bu ñëwee ñu def visite ay nga yóbbu leen, mais ngay liggéeyal aar bi ak yooyu.
Ah, sunu ndaw nag am na luñ si def fii bi muy dikk fii, sama ndaw am na lu fi des, maanaam booba jeexut. Wante léegi nag mag gi dikk na, ma xam ne léegi gannaaw mag gi dikk na, ah, léegi mënatuma la ma mënan. Ah, maa ngi toog nii di xaar Yàlla ba keroog Yàlla di ñëw fii fekk ba jàppale ma fii si place bi, ma mën fee def dara loo xam ne lii danaa fi mën a gën a mën a gis sama bopp, maanaam gën see mën a am dund daal, lu may gën a mën a dundee. Ndax nit mag moom yenn yi du ko mën daal, ndax danaa dawal léeg-léeg gaal, wante nag du toujours, tax sama yaram it du attan toujours maa may jël gaal gi, wala sama yaram du ma may. Damay wan ndaw ñi ne leen àdduna feeg yaa ngi fi da ngaa war a liggéey daal, ndax liggéey mooy doxalum réew. Ndax bu ma yoree 70 ans yu manqué di liggéey, kooku da war na ñaax ndaw yi daal, yi rawati ñi nekk si Lac Rose, rawati yi nekk si Sénégal gépp, ñoo xam ne maanaam rawati africain yi. Ndax it dama yàgg si aar bi, ndax am na hôtel boo xam ne bi nekkan naa fa, def naa fa 12 ans. Maanaam damaa xam nu may accueillir doomu aadama bi. Waaw, maanaam tourisme bi dama si yàgg, maanaam ndax daanaa nekk fii campement boo xam ne bi daana def 200 personnes, 300 personnes ba 400 personnes daanaka def. Maanaam ma ànd ak ñoom si liggéey bi nuy liggéey. Comme àdduna ku fi nekk ak da kooko dañ ko daan jàppale di jaay si aar bi. Ci aar bi lañ daan yëngu, dañ daan jaayi corne, di jaayi masque, di jaayi kii daal. Wante aar bi dafa yàqu, gis nga fële kor yax yu baree nga fa yàqu, maanaam feebar bi moo tax njaay moomu doxatul. Ndax dama leen daan wax ne leen aar néegub dof la, dofa koy jaay, dafa koy jënd. Plaisir bi laa leen di jox daal, plaisiru aar bi, ndax boo ko xamewul noonu doo ko mën a jënd. Ndax wala boo ko gisee da nga naan kii dafa dof, lii muy jënd lu ko amul njariñ. Wante nag gannaaw noonu laa la ko waxee ne la aar néegu dof la, dafa koy jaay, dafa koy jënd. Plaisir bi mooy loolu. Ndax jënd loo xam ne lii nga jënd ko ay junni yu bari te mënu laa toggal añ, mënu laa toggal reer, te loolu mën nga see jëndum xar lekk, reer si ba regg, ndékki si. Xam nga kon aar bi dafa am neneen nu mu tëddee, maanaam beneen xalaat moo nekk si biir, moo taxoon ñuy jaay aar bi, maanaam di si faji ay soxla.
Mais fii daal nekk na mbir moo xam ne mbir mu doy waar la daal. Ñi fi am seen wërsëg bëri na trop, ñi fi la ñuy liggéeyee di si am lu ñuy suturloo. Waaw, ñu ñaan tamit nag gars yi du ñu gëstu. Waaw, parce que nekk na mbir mu am mbir mu yéeme, parce que nit lu mu fort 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 bu wàccee, bu jógee réew ma, bu wàccee rek xelam dina daj Lac Rose fii nii, am na lu leen nekk si fii nii. Comme nekk na mbir moo xam ne dañ ko bàyyiwul xel, mais war nañoo, état bi war nañoo gëstu bu baax a baax, jàppale ñu si ay matuwaay yu bëri, dimbale ñu ba nga xamante ne liggéey bi dina gën a avancer daal, dinañ ci gën a gis suñu bopp ak. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, amuñ benn problème fii, ñu ngi si jàmm, ku ne mu ngi am wërsëgam lu mu yóbbu këram ak yooyu. Affaire bi noonu la demee.
Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Ndeye Maguette Gueye.
Ndeye Maguette, ñu mën est-ce que mën nañoo xam depuis quand nga nekk ci liggéey bi?
Liggéey bi yàgguma si noonu nag, ay 10 at ak nangam rek.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, bu njëkk doon nañ si gis suñu bopp, waaye fu mu ne nii nag moom mooy loolu, ndax c'est corona bi moo tax benn client amatul, tubaab amatul daal. Tourisme local bi rek la ñuy gis, mooy sénégalais yi, waaye moom gisatuñu tourisme tubaab bi moom gisatuñu.
Kon bu ñu déggee loolu, corona bi yàq na leen lu bari bari seen liggéey bi.
Waaw, yàq na lu bëri nag. Fii sax daawuñu fi liggéey, ñun fële lañ ne woon si xorom bi. Corona bi moo ñu indi fii, waaye ñu nekkuñu woon fii.
Léegi mën nañoo xam yéen, comme par exemple prix yi ngeen di jaayee Sénégal, jaaro yi rafet yi ni ngeen koy jaayee Sénégalais, noonu ngeen koy jaayee tubaab bi?
Déedéet, bokkul nag. Bu dee sénégalais yi ñoom ñooy gën a yomb moom. Si tubaab bi lay gën a seere moom, parce que Sénégal tam boo ko seeralee dañ la koy bàyyeel, duñ ko jënd. Moo tax ñoom dafa am prix sénégalais, am prix tubaab. Man na maa jaay tubaab bi bracelet bi 1000 francs, sénégalais ma jaay ko 100, parce que boo ko jaayee 1000 francs du ko jënd.
D'accord, léegi ñu bàyyi nga wane njaay mi, bu ci nekk nga présenté ko, fësal ko.
Njaay maa ngi nii, lii ay oto la, ay car rapide pour décorer yi, ay avion pour jouer xale yi. Cheikh Tidiane, lii pot de crayon la, stylo lay def ak ay brosse à dents. Yi mooy porte clé yi pour caabi, yi magnette la pour frigo, yi mooy cristal yi pour sa classe gi rek, disquette yi. Yi mooy cristal yi ak poupée yi, yi mooy gaal yi pour ay gerte, ay bonbon ak poupée yi. Am na collier yi tamit, collier coco yi. Daal la ñuy jaay, ñun ñooy jënd per yi, ñoo koy nas, ñoo koy defar. Waaw.
Lépp fii lañ koy defaree.
Yëpp, waaw, ñoo koy jëndi Dakar, ñëw toog nasal ko suñu bopp du jaay.
Léegi ñu bàyyi nga joxe numéro bi, comme ça ku ñëw Lac Rose moo mën la fee fekk.
Waaw, jëlal 77 636 15 62.
Art bi nag na mu waroon a mel melatu ko, dafa daanu daal, ndax tourisme bi dafa daanu, ndax na mu waroon a kii, ndax li si ëppan rallye Paris Dakar bi moo yoroon tourisme bi. Bi rallye bi demee, tourisme bi ne léegi na mu waroon a mel melatu ko, ndax bari na sax tubaab yi ñëw bari na, wante dañoo nekk dëkk bu toll ne Kaolack, bu fi nekkee si këri tubaab, maanaam dootoo xam tourisme bi nu mu toll. Loolu moo gën a handicapé tourisme bi. Ñii buñ dikkee, ku am sa mbokk bu dikkee day dem si kër mbokkam, noonu la dem. Bu njëkk nag hôtel bi dong nga fi nekkan, tubaab bi bu dikkee si hôtel bi rek lay jëm. Léegi amut fu mu jëm. Léegi nag tubaab bu ñëw léegi day dem kër mbokkam. Léegi nag buy ñëw si 4x4 lay ñëwee, maanaam na mu duñ mën a nekk benn bloc ñëw. Bañ nekkee benn bloc nga xam ne dañuy def benn say ñëw si hôtel bi, maanaam génnandoo, maanaam tubaab yi da daan bari, ndax Lac Rose adduna bépp da kaa xam. Mu nekk loo xam ne lii gannaaw adduna bépp a ko xam, dañ kaa gën a war a saytu, def fi lu rafet loo xam ne lii bu tubaab dikkee man see am taar. Man tey bu ma demoon ba Europe mala ma dem ba Siin, am na tabla yoo xam ne yi defaran naa ko fii, art boo xam ne bii tey bu ma demee man kaa fekk si, maanaam ñu taf ko si béréb. Ndax toujours maa ngi màggal tourisme bi pour ñu gën a mën a kontaan, ndax gan da nga koy ganale, ndax Sénégal de pays de teranga.
Birane, ñu fekk la nga toog fii nii Lac Rose, mën nañu xam lan moo fi doonoon say tànk tey?
Ah, damaa ñëwoon rek pour visiter, xool, pour xool affaire yi ni mu fiy demee rek. Xam nga ñëw xool benn temps bi, xam fii mosuma fee ñëw, moo tax man tey dinaa sàcc benn temps ñëw xool xam nu mu fay demee. Damay dégg Lac Rose lépp, mais mosuma fee ñëw quoi. Mais tey ma ñëw bi am benn temps rek ñëw xool ba xam, ñëw doxantu quoi. Loolu rek moom fi andi woon tey.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si.
Tur bi naka la?
Maurice la.
Maurice, mu mel ni tey yaa ngi fii Lac Rose pour visiter.
Si, exactement, c'est la première fois ma fi ñëw fii Lac Rose.
Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee ba Paxa Sow quoi, région de Louga. Oui, mais nag Italie laa nekk waaw. Xam nga dama fay ñëw pour visiter quoi, pour xool nature bu Sénégal, waaw, mooy loolu.
Léegi ba nga ñëwee ba li nga doon kii yëpp gis nga ko fi ci Lac Rose?
Si, instant yi moom pour l'instant xam nga maa ngi dund quoi, moo ngi neex, mais foog mu tamit ma dugg xool lac bi nu mel ci biir gi waaw.
Ñu gis la nga yor ay tableau d'art.
Si.
Am ay œuvre.
Waay.
Fii nga ko jëndee?
Fii laa ko jëndee. Lii Sénégal lañ ko defaree. Waaw, saa créateur la, mooy créer bagage yi, xam nga rek art la quoi, ndax lii man art daf ma neex quoi, waaw, moo tax su ma ko gisee damay apprécier.
Lac bi moom lenn la, yenn saa yi gars yi dañ naan bu ngelawee ak yooyu noonu da ngay gis affaire bi changé ak yooyu noonu. Lu koy waral mooy xorom si jamono bu tijji instant yi dañoo tëj, xorom si day formé wu. Comme xorom si day formé wu si suuf, da ngay gis affaire day dal, day dem ba si kaw gi nii, da ngay yaakaar ne lac bi rosul sax, mais lu nit ñi di dugg si biir di dajale xorom si ak yooyu mooy waral léegi day mel ne luy comme exemple nga Dugal benn fonde si biir rek di ko jaxase noonu, xam nga ngay gis affaire nu muy génnee quoi, maanaam nu muy changé ak yooyu. Lu si gën a bëri loolu day waral muy ruus ak yooyu, muy rose ak yooyu. Ñenn ñi naan nag ngelaw la ak yooyu, mais nag ab mbir ki nekk si biir moo la siy gën a xam, kii moo si gën a xam dara ki nga xam ne nekkul si biir, maanaam day dégg ay nit ñuy wax nii ak nii. Mais ñun nag dañuy liggéey si affaire yi. Booy liggéey nit ñi nu ñuy bëree, da ngay gis ndox mi di jeex, mel na luy kii, mel na luy jaxasoo, loolu mooy waral muy rose ak yooyu noonu. Am na période boo xam ne tamit période nawet, comme nawet bi bu ñëwee, comme gis nga fii nii, boo seetloo fii nii yëpp, boo xoolee fii yëpp ndox la amoon. Léegi ndox mi, nawet bi bu ñëwee, ndox mi day bëri, day avancé sax, comme ndox mi day bëri, day avancé, mooy day dégager nag affaire bi, day dégager ndox mi. Te tamit boo nekkee si biir, nga xam ne affaire dafa yéeme, boo nekk si biir liggéey, comme bu tawee ba pare, booy dajale xorom si nii, boo dajalee benn jal, boo gaawul tibb ko dugal ko si gaal bi rek, day seeyaat, parce que day fekk mu ngi liggéey pour génnee xorom ndox mi nga xam ne bokkul fii nii si kii bi, bokkul si ndoxam bi. Léegi nag moment boobu noonu day maasale waale nag, mooy waral affaire bi di seey. Ñu si bëri nag comme loolu la quoi, mooy waral muy rose ak yenn affaires yi muy kii, wala ngelaw li, ngelaw lu am doole bu amee, da ngay gis vague yi nii, comme géej gi nu muy def fii nii. Waaw, day am, day def genre vague nii quoi, da ngay gis affaire nu muy dawee. Mooy waral boo yoree gaal sax, comme boo tibbee xorom, gaal gi bu feesee, xam nga gaal gi bu feesee day ñëw ba affaire bii nii day wàcc ba ndox bi day tolloo fii nii. Léegi am na kii bi nu muy ngelaw li nu muy ngelawee bëri, gaal gi day diig, parce que vague yi day kii, day dóor affaire yi. Mais bu comme ndox mi commencé dugg rek, man mas na maa dal fële daaw daaw rek la, comme affaire bi day kii nii, vague bu dóoree, bu ndox mi commencé jàll, mënatoo koo téye, day wàcc rek ci suuf, da ngay ànd ak moom si suuf. Loolu noonu li ñu ko fiy jëlee mooy da ngay jëlewaat beneen gaal, ñëw di tibb si gaal gi nii ba mu jóg, ndox mi bu xorom si bu jeexee après mu kii.
Waaw, sama mot de la fin, c'est-à-dire di leen gërëm tamit yéen ñi ñëw fi, xam nga, pour mën a montrer image yi lac bi, wala si montrer li xam te moo métti lac bi, wala soit li jafe-jafe yi am tamit, da leen remercier si loolu. Vu que sànq xawoon na métti trop ak gars yi ku nekk di laaj ak yooyu, mais man dama koy def, xam nga rek, parce que sama liggéey la, tu vois. Mot de la fin bi moi maa ngi remercier waa Lac Rose yëpp aussi, wax ne man guide laa fi au niveau du Lac Rose. Fi ñëw tamit bëgg a def visite bi, boo ñëwee laajte Diadji Wade, moom dina defal Voilà, sama numéro 77 la, 279 51 89.
Joxe sa numéro.
Voilà, bu ngeen woo ma sama numéro WhatsApp bi ma ci woo ma ngeen di réserver bien avant ngeen di ñëw, ngeen woo ma ngeen ne man jour temps dinaa ñëw, bu ngeen defee ma defal leen visite bi, ngeen def visite bi ngeen mën def si lac bi yëpp, voilà.
Voilà, ami internet, lii lañ leen indiloon tey seen biir émission Électron Libre, di am yaakaar ni neex na leen comme toujours. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen lieu, incha Allah.